Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki auditeur rajo Jant bi FM DTL wala tam téléspectateur Jant bi TV. Tey dañuy ñëwaat dellu si ci suñu émission conseil santé, jëmale ko ci ki nga xam ne dafa woor ba noppi war a dog, li ñu koy conseillé ci rupture du jeûne bi. Li ñuy wax nag moo di ñuy fexe ba saa su ne rek, comme ni ko waxee ci première phase bi, wax ni booy dog boole ci xëy na tàndarma, waaye itam na nga naan ndox, kaasu ndox baax na ci. Maa ngi ko doon wax ni ndox dafa am yu am solo yoo xam ne am na, baax na lool ci doomu aadama. Waaye nag gannaaw bi nga xamee ni dog nañu ba julli ba noppi, li nga xam ne moom moo gën a baax ci doomu aadama lekk ko mooy ay fruits wala ay légumes. Ay fruits, bu ñu ko waxee moom yaatu na, ay pomme, banane, peut-être ananas yi ni mel. Mais itam li nga xam ne nag moo di ay légumes baax na trop, parce que légume bu ñu ko waxee danañ wax salade, danañ wax concombre, dañuy wax tomate, danañ wax pomme de terre bu ñu frite par exemple, wala soble itam, soble yoo xam ne dañ koy defar mariner ko, voilà, comme jigéen ñi ni ñu koy defee. Lu baax la parce que légumes yooyu day tax li sa yaram manqué woon lu bari dañ la koy jox, surtout ci wàllu ndox, ndax tomate am na ndox. Am na émission yu bari yoo xam ne waxoon naa ci tomate ak li nga xam ne nag moo di concombre itam. Wax tamit ci li mel ni ay foie, ñu togg foie tam boole ko ci xeetu ndawal yooyu baax na trop, parce que day revitaliser waat yaram bi. Te xam ngeen ni lépp lu jëm ci légume itam li ñu am ci antioxydant baax na trop, ndax day raxas yaram, day raxas cellules yi, raxas yaram wi yëpp. Loolu tax ñuy préféré tamit gannaaw bi nga xam ne dog nga, naan ndox, naan xëy na lu tàng, boo jullee ba noppi nga lekk ay crudité. Crudité yooyu nag, concombre baax na ci trop, salade baax na, tomate baax na. Dama koy wax di ko répété waat, am nañ sax mën nañ def carotte fejet ko, carotte boole ci carotte, c'est très important. Légumes yooyu dafa base bi déjà ñorul, maanaam toggoo ko, mais ni mu juddoo ci ndeyam nga koy lekkee noonu, nga xam ne dafa am solo, vitamine da nga koy am dans la majeure partie ci yaram wi. Kon li ñuy conseillé rek mooy ñuy gën a bàyyi xel ni ñuy dogee. Gannaaw bi nga xamee ne dog nga ba noppi, nañuy lekk ay crudité. Cherul, parce que marché bi léegi jamono ji sax ñu ngi gis ni fruits ak légumes yi, surtout légumes yi, léegi cheratul, bari na ci marché bi. Ñu mën di ci jënd teg peese teg, mën nga léegi chaque jour nga defar ci, defaral alaaji wala waa kër gi. Da ci baax lool, ndax li tax ñuy insister ci loolu mooy dana tax di nga oyof, doo sonn, doo mar, parce que li nga xam ne soxla nga ko ci vitamine yëpp, légumes yooyu am nañ ko. Wala sax tamit nga defoon tamit li nga xam ne moo di ay fruits. Tey boo defee ay légumes, xëy na beneen yoon nga def ay fruits lu mel ni tey ay pomme, banane, dem sax ba ay jus jinjeer wala bisaab, comme ni ñu koy waxee. Lu am solo la, ndax day revitaliser itam yaram wi ci wàllu suukar mu manqué woon tuuti, waaye itam énergie bi mu lay may tamit, cawarte bi tuuti mu ñëwaat. Bokk na ci li ñuy wax itam, gannaaw bi nga xamee ni jël nga crudité yooyu, boo paree nag ba toog 2 heures de temps wala une heure de temps après, peut-être nga war a reer, parce que yooyu ay ñam la yoo xam ne gaaw naa rees, méttiwul. Booy reer tamit nga reer loo xam ne lu ñu togg la mu ñor, loo xam ne par exemple dina baax lool. Ñun nag Sénégal li ñu tàmm mooy ceebu jën wala sax xeet yeneen xeetu togg, ay yaasa ak yeneen. Mais ak lu mun ci demee rek, na bu fekkee ceeb la mu bañ a wow lool. Jigéen ñi togg ceeb bi mu xaw a nooy nag, waaw, baax na, parce que biir ci weeru koor dafay yàgg tëju, pour mu ñëwaat ci liggéey day mel ni comme machine, faw mu roode, day mel ni tàmm na léegi di toog lu yàgg du lekk. Kon il faut ñuy togg loo xam ne day ñor xomm, ñu mën koo lekk. Waaye itam mu jaadu ñi naan ndox mu bari itam, di ko fàttali mbokk yi, bokk na ci booy xëdd itam, même crudité yooyu ma doon wax ci ñoom légumes, ay carottes, lekk koy sax baax na, c'est très bien, parce que ñu bari dañ koy fàtte. Ay carottes wala nga lu mel ni ñam bi wala tomate, yooyu yëpp dafa baax, parce que vitamines yi da lay dimbali ci lu baree bare bare bare. Surtout ñu bañ a di fàtte di naan ndox mu bari. Jërë ngeen jëf.